Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wa imaami almursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, borom asamaan ak suuf, julli ci ngën ji mbindéef sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaat mbégte lool ci taxawaat fii ci waxtu wu tedd wii, ci bis bu tedd bii, waaye ci barab bu tedd bii. Waxtu wu tedd wii nga xam ne mooy waxtu jumaa, borom bi subhaanahu wa taala dige ci aw yiw wu baree bari, ba wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci alquran ne: ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumaa fas'aw ila zikrillahi wasarul bay' zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Waaye ci place bu tedd bii nga xam ne mooy jumaa, nga xam ne barab yëpp nit mën nañ ko koo dàkkantale ne moo ko moom, waaye barab bii borom bi subhaanahu wa taala ne maa ko moom, bokkuma ko kenn. Wa anal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada. Amaat nag xéewalu borom bi subhaanahu wa taala ci yitte ji nga xamante ne bàyyiloo na ko xel nit, bëgg nit ki bàyyi ko xel boppam, waaye bëgg nit itam di ko déglu boppam ak di ko jàngat ci li nga xam ne moo tax borom bi subhaanahu wa taala bind ko, wàccee ko ci kaw suuf. Ndax yàlla nee na loolu du ñaar du ñett, waaye lenn képp la, mooy nit ki déggal ma. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun, maa uridu minkum min risqin wa maa uridu an yut'imuun, inna allaha huwa arrazaqu zul quwwati almatin. Borom bi subhaanahu wa taala nee na benn taas rek lañ am ñun ci kaw suuf, nee na mooy ñu déggal ko. Déggal ko mooy ñu jaamu ko. Jaamu ko mooy bu nee def leen ñu def, bu nee bàyyi leen ñu bàyyi. Doomu aadama borom bi subhaanahu wa taala wàccee ko ci kaw suuf, waaye ngir mu dundal suuf si, wàccee ko ci kaw suuf ngir mu dundal suuf si. Kon nit dafa am rôle boo xam ne moom la taxawee ci kaw suuf. Wastaamarakum fiiha, ngir mu doon koo xam ne day dundal suuf si. Keroog bi yàlla waxee ne damay wàccee, damay bind nit, inni jaailun fil ardi xalifa, damay yóbbu nit ci kaw suuf ngir mu taxawee fa ay taxawaay, mu taxawee fa ay warteef. Malaaka yi dañoo wax yàlla, ndax ñoom sañuñ koo opposé, ndax malaaka du mooy ndigalul yàlla. Waaye ñoom loolu jaaxaloon na leen ba tax ñu ne yàlla, ndax da ngay yóbbu kaw suuf koo xam ne bu fa demee du xam li ko tax a dem? Ndax da ngay yóbbu ci kaw suuf koo xam ne mën na faa dem di tuur deret? Da nga fay yóbbu koo xam ne mën na faa dem di fecci kóllëre? Ndax da nga fay yóbbu koo xam ne mën na faa dem di yàq mbokk gi? Ndax da nga fay yóbbu ñoo xam ne dañuy rayante ci seen biir? Ndax da nga fay yóbbu ñoo xamante ne nii du ñu respecté rendez-vous? Ndax da nga fay yóbbu ñoo xamante ne nii mën nañoo ñàkk a matal kóllëre? Loolu doomu aadama da koo mën a def. Li may wax nii, yàlla daa bind doomu aadama, doomu aadama loolu mu mën koo def. Mu bind malaaka bindin woo xam ne malaaka mënu koo def. Malaaka mënta mooy yàlla. Moom ni ko yàlla bindee naturellement dafa amut possibilité def ak mooy yàlla. Moom malaaka loolu moom lu impossible la ci moom, yàllaa ko binde noonu. Mi ngi mel ne tey ki nga xam ne dafa ñëw ci entreprise bi di liggéey, doon nit ñu recruter ko, mën naa sàggane liggéeyam, mën naa toog ba mu yàgg mu gëmmentu, mën naa feebar, mën naa absenté, mën naa am lu ko gaar. Waaye robot bi nga xam ne dañ koo programmé, wala ordinateur bi, wala caméra de surveillance bi, moom li feek jumtukaay yiñ ci dajale mi ngi daje ci moom, muy def li muy def. Malaayika noonu la mel. Moo tax malaaka moom laa yaxsuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yu'maruun. Malaaka moom du dañ mukk di sax ci li ko yàlla digal, du def mukk ak mooy yàlla. Moo tax mu yaakaaroon ne li yàlla bëgg ci kaw suuf moom malaaka moo ko man, parce que dafa yaakaar ne yàlla jàmbaar ju ko mënta mooy la soxla. Te borom bi daa bokk ci liy wane ne mooy yàlla, mooy mu jox responsabilité koo xam ne da koo mën a moy, di ko moy ba noppi di ko jéggalu, mu koy jéggal. Maanaam daa bokk ci liy yokk personnalité nit, bu dee nit la, nit ki mën a baale. Xam nga koo xam ne mënoo baale, nekkoo ci possibilité ñu lay tooñ ba ngay baale, daanaka mënuñ laa waxal ci loolu dara. Waaye ki jekku ba mën a fayu ba noppi jëllale baale, kooku nag mën nañoo wax ne ah, diwkat ku mën a jëllale la. Borom bi subhaanahu wa taala daa bokk ci ak matam, mat googu nga xam ne nuróolewu ko kenn, mooy jox xéewal Koo xam ne mën na koo moy ci xéewal gi, ba noppi mu wëlbatikuwaat baalaat ko mooy yim ko moyoon ci xéewal yi. Moo tax bi mu santee nit rôle bi mu ko sant muy taxawee suuf, loolu la ñuy séddoo, loolu la ñuy séddoo ci di ko organiser ci gox bu mu mën di doon ak goxaat bu mu mën di doon ba àdduna sosoo ba léegi. Tàmbali ko ci keroog bi Aadama ñëwee ngir àdduna dox ni mu war a doxee te bañ a am genn juuyoo. Aadama dafa taxawal ab constitution am, dafa taxawal ab règle am. Règle bi Aadama taxawaloon nga xam ne dañ ci doon dund bu dee ci wàllu sëy, mooy Aadama doo nga nekk ci àdduna ak jabaram ak i doomam. Te nit daa war a yokku, te nit ngir mu yokku daa bokk ci ni ko Yàlla sababe, mooy faaw mu takk soxna di waxtaan ak moom di am njaboot. Te ñi fi nekk ñoo bokk ndey ak baay. Aadama ne comme soxna si ñaari doom lay jur, sharia bi ko borom bi digal mu tëral ko mooy ñooñu ñooy takkante ci seen biir. Maanaam doom ji nga xam ne moo juddu 2019, seex yooyu, ku góor ki mooy takk ki nga xamante ne mooy juddu 2002 wala 2020, seexu ku jigéen kee sëy ak kële, dañ koy jàllawle. Règle boobu moo amoon ci àdduna, loolu moo amoon. Moo tax ñu lay wax ne la ñëpp a bokk maam, ndax foofu lañ déparé. Waaye li ma bëgg a wax mooy àdduna ba mu sosoo ba léegi, population buy dund wala peuple buy dund dañuy tëral ay règle yuñ mën a dunde ñoom, charia boo xamante ne Yàlla day bëgg ñu respecté ko. Waaye seytaane benn liggéey la am, mooy day fexe ba duñ ci nangoo tënku. Seytaane moom benn liggéey la am, mooy liñ tëral bis bu set da lay won ne la gannaaw sa bakkan d'accordu ci yow mën ngaa def li la arrangé, ndax lii moom dañoo daje waxtaane ko rek. Moo tax bi mu amee kenn ci doomi aadama yi koo xam ne kiñ ko proposé, ki ko baayam wax ngir mu takk ko, da koo taxut a taaru lool, te moom ki mu bokkal benn biir juddu kooku moom daa rafet ba jéggi dayoo, dafa daal di bañ. Seytaane ne ko bañal, ndax gannaaw yéen a bokk ndey ak baay, ñu naan la kii yéen a bokkoon benn juddoondoo muy sab seex, waroo koo takk, tax nga nar a takk kee, bañal. Mu weddi ndigal li ko baayam joxoon. Looloo ko yóbbu ba mu njëkk a rey nit ci kaw suuf. Nga xam ne mooy Yàlla gi gën a rëy, nga xamante ne lu ne nit mën na koo def di dese ak mbaax ba mu des rey nit, ba mu des jullit bu rey mbokkum jullitam wala nit ku rey moroomum nitam. Ndax li Yàlla daj ci nit a tax, li Yàlla daj ci nit a tax. Damay faral di wax ne boo yoroon saw këyit, yor sa bic di ci dessin, ne moo xam ginaar nga ci dessin wala mu fi tax sonn ci dessin ci ba sonn teg ko, dem di jël sa kurus ñëw fekk ko yor këyit wi di ko fompoo wala mu koy xotti, la nga ci dessin lu muy ñàkk-ñàkk solo, boo moytul nga dal ci kawam, ndax effort yi nga ci defa tax. Waaye mbokk yi, xoolal fi Yàlla jaaral jaar ak doomu aadama, fi mu jaar ak moom ba doomu aadama doon nit. Borom bi daa bëgg nit sàmmal boppam moroomum nitam. Moo tax dëgganalut kenn ku rey benn bakkan. Nee na sax ku rey benn bakkan daa mel ne ku rey àdduna sépp. Ku rey benn bakkan, fa ka annama xatala naasa jamia. Waaye ku fexe ba nit dund, fa ka annama ahya naasa jamia, dafa mel ne dafa dundal àdduna sépp. Li ma bëgg a wax mooy loi yooyu moo mas di dox ci àdduna. Ñuy dem ba doomu aadama soxlaa am ku ko jiite, léeg-léeg ñu tudde ko buur. Dem ba doomu aadama di soxlaa am ku ko jiite, léeg-léeg ñu tudde ko borom kër. Doomu aadama di am soxlaa am ku ko jiite, léeg-léeg ñu tudde ko borom dëkk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla yónni tam jàngal ñu ak nite te bëgg ñu bañ a juum, nee nañu ñetti nit sax bu ñu àndee di tukki nañu wut njiit. Nga xam ne kon jullit daa war a fonk njiit, daa war a sawar itam ci tànn njiit, xam ne loolu responsabilité la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñetti nit bu ñu àndee di tukki nañ tànn kan mooy seefu yoon wi, waaw, kan moo jiite délégation bi. Bu ko defee ñu ne diw yaa ko jiite. Ki ko xas ba jiite nag dañ koy bàyyee njiit li, dañ koy bàyyee njiit li. Moo tax nee na képp koo xam ne da ngaa am njiit loo xam ne dafa dëng, njiit loo xam ne dafa dëng, njiit loo baaxut, njiit lu baaxut, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na na nga muñ, na nga muñ. Bu fekkente ne xam nga na nga muñ ji mooy bu fekkee ñi xam dëng gi minorité lañ, bu fekkee ki xam dëng gi ñi ko xam minorité lañ. Maanaam tey bu ma nekkoon ki taxaw fii di wax, kenn ci mbooloo mi xam ci man ay sikk, sikk yoo xam ne xëy na bu ko waxoon léegi tey ñu ne ah waa ji nag moom sëñ bi waxtaanam bi amul benn njariñ ndax nangam nangam. Lislaam ne na ko yow bul wax sikk si nga xam ci moom, gannaaw yow rek yaa ko xam te nit ñëpp yaakaar nañ ne dafa baax, yow sa sikk soosu na nga ko téye, na nga ko téye. Bul ñëw ci jàkka ji commencé wax naan ah yéen a xamul rek waaye imaam nangam, imaam nangam, yaa neen la déet, bu la ci loolu fekk de. Moo tax ki tuumaal ab maanaam as gor ci tuuma yu mel noonu te lu mat seede yi sariya wax xamuñu sikk soosu ci moom, yow dañ lay dóor. Kenn nit ki ko wax sariya danaan nañ ko dóor 80 yar, kam tuumaaloon nag ñu bàyyi ko mu dem. Li mu bëgg mooy ak dal. Yàlla subhanahu wa taala ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, luy tax ab population, ab peuple am ak dal.
Mooñe nañu loolu bañ mën a am dal googu, bañ mën a am dal googu. Loolu nag moo ñu yóbbu ci ñu sàmm li ma bëgg a waxtaanee, te mooy àq yi nga xam ne moo dox ci suñu diggante. Mbokk yi, ñun ñëpp kenn ku ne daa am àq yu dox digganteem ak moroomam. Doomu aadama ñett dañ koo séq, muy digganteem ak boroomam, muy digganteem ak i moroomam, muy digganteem ak boppam. Nit ki balaa rafetal digganteem ak boroomam, rafetalaay bi doon dëgg, day rafetal digganteem ak i moroomam, day rafetal digganteem ak nit ñi. Ndax sa boroom ci nit ñi la lay wone boppam, ci nit ñi la lay wone boppam. Moo tax ni mu bëgg nit ki di rafetal digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la séqal. Ku la dàq rafetal digganteem ak nit ñi, bu liñ la waxee ne la kooku mën naa rafetal digganteem ak boroomam, na nga ko gëm. Yàlla waxee na ko nu ne, nee na ku santu nit ñi doo ma sant, ku santu nit ñi Yàlla nee na doo ma sant. Waaye digganteem ak boppam mooy mu bëgg boppam, xam ne li muy def ci ay njuumte, li ci daanu yëpp ci kawam lay daanu si waat. Moo tax Yàlla du wax mukk ne bul ma tooñ, waaye day wax ne la bul alak sa bopp, bul alak sa bopp, parce que tooñaange yi day dellu siwaat ci yow, day dellu siwaat ci yow. Ak yooyu nga xam ne dafa dox ci suñu diggante, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ñu ko, jàngal ñu ko. Nga xam ne bu ma doon wax bi ci njëkk te ñu bari sàggane ko ci ñun mooy nuyoo. Nuyoo fi mu ne nuyoo àq la boo xam ne kenn ku nekk ci ñun amel na ko moroomam, kenn ku nekk ci ñun amel na ko moroomam. Ñun nañ jàngat ba xam ñi ngi nuyoo wala nuyoowuñ. Léeg-léeg am lu ñu mooñ ci àdduna ba nga xam ne nit ki dana àgg foo xam ne ku mu amut ci moom soxla du ko nuyu. Koo amut ci moom soxla, bu fekkee romb nga nit mu taxaw ngir nga nuyu ko, day fekk da ngaa réer war a laajte nga nuyu ko, waaye bu dul loolu moom sa yoon nekkut ci moom, da ngay dem. Àgg nañ foofu ci ñu mën ñoo mooñe noo xam ne mën nañoo bokk benn immeuble buñ dëkk, waaye duñ séq nuyoo. Même buñ daje woon ci escalier yi, kenn ku ne day wetu rek ba sa morom jàll. Waaw, te teggin yi lislaam jàngale woon ci suñ diggante ci wàllu nuyoo, kenn xamul nu mu toll. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ ko laajee loola, bañ ko laajee li nga xam ne moo gën ci yu mel noonu, waa ji da koo laaj ne ko ayu islaami xayr, ban lislaam moo gën? Mu ne ko tutimu taam, joxe ñam, joxe ñam. Mbokk yi, jaamu Yàlla ci joxew ñam li ci nekk ci tiyaaba kenn xamul nu mu toll. Te ñam wi ku ne xam na ne joxoo ko Yàlla mu lekk ko wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nit nga ko jox, nit nga ko jox ne yow. Kon mu bokk ci àq yi nga xam ne day rafetal suñu nekkin. Waaye bi mu ko waxee tutimu taam, la mu ko ca tegal mooy wa taqra'u salaam, wa taqra'u salaam, ak di nuyoo. Waaye di nuyoo ala man arafta wa man lam taarif. Foofu nag la jafee. Ala man arafta moom yomb na, mooy di nuyu koo xam, ndax koo xam boo ko rombee te nuyu woo ko, léegi tey mu ne diw lu tax romb ma nuyu woo ma. Waaye nag di nuyu koo xam ak koo xamut, di nuyu koo xam ak koo xamut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaana romb ay xale ñuy fo, day taxaw nuyu leen, ndax ci jikkoom yu rafet yi, jikko yu rafet yi. Xanaa kooku kon bu rombee mag jërut ñuy wax. Bu masaana romb xale yi ñuy fo, day taxaw nuyu leen. Bu fekkee kum xam ne kii waajuram dafa génn àdduna, mu taxaw teral ko, ndax noonu la ñuy terale ab jirim, won ko ne ko tumuranke woo, sa bàyyee faatu, waaye ñun ñëpp say baay lañ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la jàngale, di nuyu koo xam, di nuyu koo xamut, di nuyu koo xamut. Nuyoo moom man ngaa wax ne sunna la, waaye fay nuyoo moom farata la. Ñaata nit ci ñun ñoo am mbaaxu di nuyoo, waaye nag bari ci ñun ñoo xam ne fay nuyoo moom mënuñ ko. Waaw, fay nuyoo maanaam ku la nuyu sax doo ko tal. Boo muy tuut bu la waa ji fekkoon nga toog mu ne asalaamaaleykum, boo siggee da nga ko naan loo soxla woon, wala boo siggee da nga ko naan wëy, wala da ngay siggi xool ko ne ko waaw, c'est-à-dire ba léegi fayagoo ko, waaye wuyu nga ko, wuyu nga ko. Asalaamaaleykum, wa aleykum salaam moo koy fay. Nuyoo nag sunna la, mooy asalaamualeykum jooju, waaye wa aleykum salaam ji moom farata la, farata la. Fay nuyoo, nit sëñ te bañ a fay mbokkum jullitam nuyoo, moo xam dala da nga koo mere, moo xam da ngaa kontaan ci moom, da nga koo moomut. Moo tax àq bi nga koy jox da nga koo moomut, àq la bu dox seen diggante boo xam ne da nga ko koy jox. Bu fekkee da laa wax asalaamualeykum nga ne këj, bu yowmal xiyaamee, bu Yàlla dogaloon ñi xool say jëf ba nga war a dugg aljanna, dañ naan la diw dalaa nuyu woon dat sàngam ci waxtu sàngam, te yow fayoo ko nuyoo, demal fay ko te ñëw dugg àjjana. Nga war koo wër nag, nga war koo wër yowmal xiyaam ba gis ko, ne ko sa waay, mu ne naa, nga ne ko wa aleykum salaam. Coono boobu nag teel koo fay fii nuyoo dafa bokk ci li nga xam ne moo gën. Alquran wax ne wa isaa xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi ahsana minha aw rudduha. Yàlla nee na bu ñu leen nuyoo ci ab nuyu, na ngeen fay nuyoo bi gën a, na ngeen fay ni ñu leen nuyoo, wala ngeen fay nuyoo bi ko gën a rafet, wala ngeen fay nuyoo bi ko gën a rafet. Mbokk yi, Nuyoob lislaam ban baat la ñuy wax? Asalaamualeykum. Lan lay tekki? Mooy yal na jàmm nekk ci yow. Waa ñun ñëpp bu ñuy yéenee te jàmm te di ko ñaanalante, ndax kon danañ lorante? Ndax kon violence dana am? Bu fekkee ñëpp dañoo kenn ku nekk daa bëgg jàmm ba noppi yéene ko moroomam, ba buñ dajee li mu koy njëkk a wax mooy yal na nga am jàmm, yal na nga am jàmm, asalaamualeykum, yal na nga am jàmm. Bu boobaa yaakaar naa jàmm rek la ñu am, dootuñu amati leneen lu dul jàmm. Bokk na ci njariñul nuyoo, day tax nit ki ab xolam day laab, nit ki ab xolam day laab. Moo tax del xeex ak seytaane, moo naan la ah ñii de moom jërul nga leen di nuyu, waaxul te dem rek. Waaye yaa ko naan seytaane nuyoo dëgg damay nuyoo. Léeg-léeg ñu nuyu la nga seytaane na la jërul nga di ko fay, yow yaa ko naan dama koy fay, wax wa aleykum salaam. Daa bokk ci li muy indi, day indi ak bëggante, day indi ak bëggante ak cofeel. Koy romb te saa yoo ko rombee nuyu ko, ni réew mi bindoo léegi tey mu laaj la sant wa, même bu dee asalaamaaleykum ngay wax, léegi tey mun laa waa ku baax noo sant, nga ne ko man nangam laa sant, mun laa yow de sama mbokk nga man, ndax ñun ñëpp ay mbokk lañ. Léegi mun la sama maam noonu la sant, wala mun la sama soxna noonu la sant, wala mu ne sama dëkkandoo bii noonu la sant, yow mbokki fan nga, ak cofeel daal di tàmbalee dugg. Ñun réew mi loolu lañ amoon, waaye tàmbali nañ koo ñàkk. Moo tax fi mu ne wate bii ñuy waajal dong mën nañoo jural ak noonoo. Waxuma la nuyoo, waaye am na ñoo xam ne ba campagne bi ubbee ca lañ noonoo woon, te boo muytu dootu ñu nuyoonte fii ba 2024 di jàll, te jëru ko woon. C'est-à-dire yéen yéen a dëkk te yëf yi dafiy jaar jàll, waaye far na leen def ay noon te jëru ko. Te ba àdduna sosoo ba léegi amut kenn nit koo xam ne ñëpp dañoo ànd ak moom, loolu amut. Yàlla mi bind nit ñi nee na walaakinna aksara annaasi lil xaqi kaarihuun, ñi ëpp ci nit ñi dañ maa weddi, ñi ëpp ci nit ñi. Yàlla sax minorité la am, minorité la am. Waaw, yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam minorité la am. Ñu baax ñi yor jikko yu baax yi minorité lañ am. Léegi yow sa waa ji nga taaral ab programme am ba mu rafet ci yow, nga bëgg ñëpp ànd ak moom, wala ku àndut ak moom baaxut, da ngaa gàtt xel, waaye loolu doo ko réussir mukk. Ñëpp duñ ànd ak moom abadan, ak ku mën a doon. Moo tax saalum saalum yi duñ wax ne diw daa baax, waaye dañ naan diw daa baax ak man, daa baax ak man, c'est-à-dire dafa baax ci man. Léegi yow man naa bañ a baax ci yow, waaye nangul naa la ko, waaye man baax na ci man. Li ma bëgg a wax mooy nuyoo yiwu bari da cee nekk, te daa bokk ci li nga xam ne day tax ñu dugg aljanna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa tadxuluuna aljannata atta tu'minu, du ngeen dugg aljanna li fekk gëmu leen, waaye seenu ngëm du wér lu dul ne da ngeen a bëggante. Walan tu'minu hatta taxaabu, lu dul da ngeen a bëggante. Daan ne ndax duma leen tegtal, ndax duma leen tegtal loo xam ne bu ngeen ko defee bëggante. Waaw, yonent bi nee na ndax du ñu wax loo xam ne ñun buñ ko defee rek daal di tàmbalee bëggante. Ñu ne ko lool lan la? Mu ne ifsu salaama baynakum, ngeen di nuyoo, ngeen yéeneente jàmm. Ifsu salaam baat bi boo ko doon tekki te tekkee woo ko nuyoo, mooy ngeen tasaare jàmm ci seen biir, ngeen tasaare jàmm. Xoola yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na ñaari jullit bu seen bët dajee na nga fekk sa kanam, na nga muuñ, na nga muuñ. Xanaa nag ki nga xam ne boo ko xoolee da ngaa war a yëg ne yow sa kanam waru cee gis lu muy ragal, kooku dootu leen séqati violence, ndax boo ko gisee rek da ngay yëg ne man dama koo war a ñemeel sama bopp, damaa war a bég. Damay faral di wax ne ñun léeg-léeg ngay dajeeg nit ci embouteillage bi rek, ci feu bi rouge, diggante boobu seen bët yi ñeent, mu fas kanam gi ba mel ne moom sawara la nekk. Nga xam ne boo moytu da nga naan kii moom xanaa daa am lu ma yëgaloon ba boo moytu bu feu bi yeexee verte mu ray ma, te diggante bu gàtt la woon. Fi mu ne ñaar ñu nuyoo joxante loxo, ku ne muuñ sa moroom rek, suñ borom baal leen seen bàkkaar yëpp. Suñ borom baal, allahu akbar, borom subhanahu wa taala baal la sa bàkkaar yëpp, parce que da ngaa muuñ sa ab jullit, da ngaa muuñ sa xar kanamu jullit, doo ko tiital. Ab jullit du tiital moroomu jullitam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ndax duma leen digal loo xam ne bu ngeen ko defee bëggante? Ñu ne ko axa kay. Mu ne afsu salaama baynakum, da ngeen di tasaare am nuyoo ci seen diggante, bu ngeen ko defee daal di bëggante. Mbokk yi, jàmm jar na lu nekk. Lu waaye am te amoo jàmm, boo ko wutee ba jot ko da nga ko fa bàyyi daw wuti jàmm. Ku yaakaar ne itam ñàkk jàmm mooy tax nga am ci li nga yor, boo ko amee da nga xam ne jàmm amut ak njëg. Jàmm ju mas a am ci àdduna, aw nit ñoo booloo sos ko, tabaxal ko, jàpp ko, téye ko. Waaye ñu mas a ñàkk jàmm ci àdduna it, aw nit ñooy dox ba yàqal seen bopp jàmm. Loolu moom amut jullit, amut yéefar, régalu àdduna la boo xam ne daa mel ne 1 plus 1 égale 2 la. Noonu la yàlla mooñe àdduna, ay luwaay àdduna la yu mooñoo noonu. Borom bi subhaanahu wa taala mooy maye jàmm, yàlla nañu may jàmm. Borom bi subhaanahu wa taala mooy maye sutura, yàlla nañu may sutura. Waaye àq yi nga xam ne moo dox ci suñ diggante te doon àq yu rafet yoo xamante ne yàlla dañu koo sàmmloo, yonent bi alayhi salaatu wasalaam sàmmloo ñu ko. Am na soxna su ma sa faatu, ñu di ko wax ci kanam yonent bi naan moom de ku baax la woon, da daan julli, lu ne ñu wax ko. Kenn daan ne ah waaye day aka mënoon a ñaawal ci ay dëkkandoom. Yonent bi ne leen hiya fi naar, kon ma nga sawara. Gannaaw rafetalut woon ay dëkkandoom, rafetalut woon ci de maanaam kanam nit ñi daan leen lor, kon ma nga sawara.
Allahu akbar. Nga xam ne kon wàccuwaay boobu nga xam ne nit da koo am digganteem ak moroomum nitam, li ci nekk ci solo soo xam ne war nañ ko cee bàyyi, kenn xamul nu mu toll. Bàyyi ko ci ay wax, fexe ba jikko yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne moo war a doon ci ab jullit. Benn xadis rek a ko tënk, ndax yonent bi daa wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ab jullit nee na kenn képp la, mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam, jullit yi mucc nañ ci ay loxoom. Jullit yi mucc nañ ci làmmiñam mooy du def benn violence ci maanaam ci aw làmmiñ. Am na koo xam ne lim rey ci ay nit kenn xamul nu mu toll, waaye yëgut ne rey na leen, waaye ci kàddu la leen reye. Ndax léeg-léeg nga wax as gor baat boo xam ne rey nga ko, da nga koo yëgut, da nga koo yëgut. Moo tax kàddu am solo, waaye góorgóorlu it ba jullit yi mucc ci sab loxo, loolu daa bokk ci li nga xam ne day tax a mucc. Loolu mooy ndénkaan li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkaane woon. Loolooy li nga xam ne loolu la jàngale woon. Suñu waxtu yu néew yi mu bari, fàttalente la Yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy rolu jàkka, mooy rolu képp koo xam ne yaa ngi taxaw di wax ci kanam mbooloo. In uridu ila al islaha ma stataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.